Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni aiduha bika wa zuriyataha min ashaytaan rajim. Rabbi auzu bika min hamazati sayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax comme ni ñu ko baaxoo def, te di leen jaajëfal, di wax ni ngeen woy di abonné tey partage vidéo yi te di ko aimé. Ñun ak yéen, bu ngeen dëppoo dinu dëpp ci kàttanu sunu borom. Di nuyu ku nekk ak fu mu mën a nekk, ñi nekk ci réew biir réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm ji sax dàkk, barkeb alxuraanu karim. Kii kilifa yi ñuy topp ak borom xam-xam yi tey safoo seen bi ak ñoom itam di gëstu li ñu fiy dugal, seen ñàkk ñaan ban xam ne ñun li ñuy dugal day daray tappale newu ci, daray war newu ci, ban ñuy woo di ñu ko wax, di ñu ko seedal, di ñu ko dëggalal. Ñu ngi ci sant suñu borom bu baax a baax. Lépp luñ fiy dugal rek lu wér lay doon. Am nañu nag du leen arrangé, ndax am nañu danoo soxor ci xam-xam, waaye ñun danoo xam ne xam-xam boo ko joxul nit ñi jox ko suuf si, te bañ nit day jariñu si yow. Woowu yiw rek doomu aadama xamul nu mu toll, waxuma laa nag ay nit di jariñ si yow, ñoo xam ne bii bu doon seen jëmm rek, wala ñu jugoon dem ci kenn daan ci xaw a sonn lool, wala leen di laaj duñ ko mën a am. Tey nag mbokk yi, ñu indi leen loo xam ne boo bëggee samp nit, maanaam taal nit, nit koo xam ne daa bëgg a tàkk ay mbiram ubbeeku, ñu indi leen ci boo xam ne wallahi barkeb alquraanu karim bu yéeme yéeme la. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ci nangu suñu borom ak kàttanam ga ak mbaaxam ga ak yiwam ga. Laata loolu, yéen ñi nga xam ne doon laaj ndomba reesal gi, liggéeyaat nañ ci yu bari ba noppi na. Xam ni sox tur bi rek jox borom moo ciy des mu awlu ko. Moom nag duñ ko awal kenn, ndax li ñu koy awee daa xaw a jafe, ndax moom deru ak gaynde lañ koy awee. Waaye nag képp koo xam ne bëgg na ko, mu doon ndomba goo xam ne waxuma la kaaraange ci moom ak wegg la nit ñi wekk, waaye wallahi day xëcc wërsëg. Nga xam ne bii nag bu fekkonte ni da laa sonal, moo xam nga doon liggéey ci moom ba la ngay liggéey yàq ci loxoom, mu bëgg laa sonal, bëgg laa tëj te rogaloog faye, boo ko takkee am ci kàttanu suñu borom da nga am jàmm joo xam ne bii moom ba keroog koy am man koo fay. Loolu mooy ndomba reesal alal, te ba yore leen sax dina la ko jox. Ba ca topp mooy ndomba gi nga xam ne loo mën a def kenn du ko tudd, ak lu mën a doon nag, benn doomu aadama du ngaa tudd ko. Yéen ñi nga xam ne soxla sunu càngaay yi nga xam ne bii mooy juróom-ñaari ngomb yi, incha allah. Jaara bi mbokk yi am na, muy jaara bi nga xam ne jaara wërsëg la, di ñaddi xaalis, di indi kaaraange, booleeg nag di dox ci wàllum bayre boo xam ne yéeme na. Surtout nag mbirum lu yombal xaalis, surtout nag li nga xam ne yombal xaalis, mu doon jaara boo xam ne jaara bu yéeme la lool, bu neex la. Yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg mbirum nopp xeet yooyu te jëmi suñu borom rek nag tax. Di ziar baax Sëriñ Baara Jaxate Jurbel, ñu ngi lay ziara bu baax a baax. Sëriñ Salif Sané, Sëriñ Babacar Mbay Mbalin, Mouhamadou Kuli, ñu ngi lay ziara bu baax a baax a baax. Mouhamadou Nasiru Cissé, maa ngi lay ziar baax. Sëriñ Saliou Puy, ñu ngi leen di ziara baax, di leen ñaanal jàmm sax dàkk, barke alxuraanu karim. Ak mboolem soppa yi, sëñ Ablaye Barñi, ñu ngi la koy ziara bu baax a baax, ak mboolem soppa yi nga xam ni ñu ngi fi nekk dina bàyyi xel. Maanaam daal lépp loo xam ne dama aadama bëgg na ko ci wàllu yaramam, moo xam ubbiku la, moo xam bayra la, moo xam wërsëg ci wàllum ubbeeku, moo xam kaaraange, moo xam sax koo xam ne dafa dem ba yàqule. Waaye yéen ñi jaay nag, bere na leen cangaay boo xam ni cangaay la bu ko nit ki amee di ko jëfandikoo, doon ab commerçant, wallahi bu doon benn biti nga yor da nga yor ñaar, bu dee ñaar da nga yor ñett. Te lépp lépp nag doon ci faatixa, mu doon cangaay boo xam ni kéemaane na lool nag. Yéen ñi nga xam ne bëgg a man sunu jat gi nga xam jatuk faqit la, nga xam ne daa baax ci koy xëy di jaayi lool, wala koo xam daa yor place, jat googu nag daa ànd ak kaaraange. Waxoon naa képp koo xam bëgg na jatuk faqit gi, bu soxlaa jatuk faqat gi na yónnee 5000 ñu jàngal ko ko, incha allahu rabbi. Bu dee saare nga xam ne bii bu ko nit ki waxee génn, du dajeeg borom garaat, du dajeeg policier, du dajeeg benn takk der, du dajeeg duwaan bu koy téye. Rawatina ñi nga xam ne dañoo nekk réew ma te di dóor dàqeek policier yi, wala ñi nga xam ne ni mbasante ak ñi nga xam ne ñooy borom garaat yi, am nañ ci saar yoo xam ne das koy jàngale 10 000 lan la koy jàngalee, nga dem ak sab secret, ku la neex nga jàngal ko ko. Mu doon lu yéeme loo xam boo ko waxee génn moom doo dajeeg benn borom garaat di moom dañ koy jàpp wala dañ ko ramasse, doo ko dégg benn yoon, incha allahu rabbi. Moom nag 10 000 lañ koy jàngalee. Mbokk yi, tey ñu indi leen loo xam ne taal nit, boo bëggee taal nit, samp doomu aadama, jëru ngay dem ci kenn, fexe la gis ko la bindal nga def ko, incha allah. Da ngay bind suratul Mariam, Mariam ngay bind suratul Mariam.
Ba mu jeex tàkk. Waaye nag daa am nun koy bindee. Booy bind saar wi ba yegg ci baatub raxmaan, booy bind suratul Maryam ba yegg ci baatub raxmaan, nan ma déglu bu baax. Booy bind suratul Maryam, suratul Maryam ngay bind ba mu jeex, waaye ki koy bind saa bu yeggee ci baatub raxmaan na nga baatu baatub raxmaan, saa bu ci yeggee na nga ko baamu 16 fois, 16. Saa buy bind saare ba yegg ci baatub raxmaan na baamu raxmaan ja, mu bind raxmaan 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 16 fois, continuer ba yeggaat ci beneen baatu raxmaan mu baamuwaat ko noonu raxmaan raxmaan 16 fois. Noonu la koy def ba saar wi jeex tàkk. Raxmaan bu mu ci yegg rek ci biir saar wi naka baamu 16 fois ba saar wi jeex. Ba pare nga teg ne da ngay wut nag ginaaru séq gu ordinaire, ginaaru ordinaire, waxuma élevage, ginaaru ordinaire gu weex tàll, ginaar gu weex tàll gu ordinaire. Bu ko defee mu ray ko, ray ga nag na ci yéene ak jaamu Yàlla. Bu ko rayee mu soqi ko, soqeet ya nag na ko denc, donq ya bu benn naaw bu mu sànni dara, butit ya bu mu sànni dara, tànk ya ak lépp mboolem nu ci daggee rek na garder lépp. Bu paree nag loolu mu bindoon moom lay jàmb saafara. Saafara soosee moom lay toggee ginaar gi, moom lay toggee ginaar gi. Togg gi nag bu ma nee am xorom kepp ak lu mel ni soble baax na, bañ cee def ay kilmasi xeeti mel noonu. Ma ne doon xorom dong sax baax na, xorom soble bu mënta ñàkk, waaye bu ci def ay kilmasi xeet yooyu. Bu ko defee nag donq yi nga xam ne bi soqee na ko ci ginaar gi, donq yi nga xam ne soqee na ko ci ginaar gi ak butit ya ak baat ya, xeetu yëpp na ko dajale. Bu toggee saafara si ginaar gi ba mu ñor, moom dong nag moo koy lekk, moom kese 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 moo koy lekk, moom dong moom moo koy lekk, du ko bokk ak kenn. Bu paree bu ginaar gi jeexee baax na, bu jeexul baax na, bu ko mënee lekk am jeex baax na, bu ko mënta lekk am jeex. Bu paree mu jël yax ya, yax yi ak donq yi ak baat ya ak butit ya yépp mu boole ko, ëmb ko ci morsa bu weex, ëmb ko ci morsa bu weex, morsa perkal bu weex, gas ba mu xóot ci digg kër gi mu suul ko fa. Bu dee mënu koo suul ci kër gi, mu suul ko ci buntu këram, na gas buntu kër ba mu xóot mu suul ko fa. Bu dee nag mënu koo suul ca buntu kër ba, na xam ne amul sens, moom lii mënu cee bokk, na xam ne amul sens, lii mënu cee bokk. Digg kër gi nga koy suul ak buntu kër bi. Mu doon loo xam ne sëriñ bi képp koo xam ne def na ko, lu sa mbir suufe suufe, donte da ngaa yàqule woon, da nga yëkkati ko ba yéemu suñu borom. Balaa at mee dellu si des na la yéem ci alal, incha allahu rabbi. Mu doon secret boo xam ne nag wallahi al azim bu wér la. Yal na ko suñu borom barkeel, te bu ko barkeele yal na leen ko nungul, te bu ko nungul yal na ci def ndam ak barke ba ngeen ko bokk ak seen bokki jullit ak seeni bokki bopp ci barkeb alquraanu karim. Wa salaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.